Metti rek, metti rek, metti na fu metti foo xam ne xamuñu sax fu mu yem. Muy suñu doom bu góor, ñu naan ko Alassane Diallo, ñu naan ko Mama. Moom moo ñu teg lii lépp nag. Ba sa papaam dundee, ba papaam dund, moom wanuñu woon sax jikkoom bi. Xanaa kay da koo dab alal moom, lu ñu daan alal rek. Mama Diallo, ba papaam gaañoo, papaam gaañu na, dem na, moom mooy taawu kër gi. 2012 la, waaw. Ba papa ji gaañoo, moom mooy mag, ñu jël yëpp, xale yi ñëpp ñu teg ko ci kawam, ne ko comme yaay mag, yaa fi nekk, sa papa nekkatu fi, jël nañu lépp teg nañ ko ci sa loxo. Fekk papa ji amoon na kuy liggéey ci société, il faut nga am boru banque. Ba mu amee boru banque bi, léegi ñu ne ko yow yaay lépp, nga jël kii banque bi di ko di fayeeku luwaasu kër ga, di ko versé kër kii banque bi. Ñu laaju ñu la añ, laaju ñu la reer, laaju ñu dara, sa boru papa fay ko ba mu jeex. Ñu loolu la ñu soxla, ñu teg lépp ci loxoom. Mu nekk noonu, nekk ak noonu, nekk ci société bi ci suuf, nekk ay rakkam, ba yàgg mu xeex rakk yi, jël ko def ko ci boppam, changer tur bi def ko ci boppam.
Xale bii dafa iñaan, dafa bon, dafa mën a weere. Ndax gis nga papaam, kenn xamalu ko dara ci koñ bi. Sutura la àndoon nag ak taraanga, kenn xamalu ko dara. Lépp loo wax mun a yem leen ci biir kër gi, bëggul njabootam xuloo, bëggul njabootam xeex. Naka jekk nag moom musul wóolu Mama Diallo. Kii def lii tey musu ko wóolu, te papaam teguloon ci moom toq. Rakkam bu mu bokkal ndey ak baay la bàyyiloon ak boppam. Rakkam boobu nag moo dugal Alassane ba mu xacc. Waaye papaam boo ko waxoon dala naan Mama motul njiit te du doon njiit. Amaluñu benn njëriñ. Ba papaam nelawee ba tey, benn juróomi dërëm tegu ko suñu loxo. Ndaxam bi papaam gaañoo, ñun ñoo ko woon ni ko téyel yépp, yaay mag, defaral, jëlal nga fay bor yi, soxlawuñu dara, ñun dinañ yor suñu bopp. Mu dem nag jël loolu def ko arme. Waaw, def ko arme, di ko defanteeg ñun, di xuloog doom yi, di defanteeg ñun ah façon bu bon bu ne da koy wax nit ñi.
Gis nga, ñun kër gi ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ. Xeex amu fi, xuloo amu fi. Alassane Diallo, pour te dire nu mu def rek ba jot kayitu kër gi laa lay wax, parce que affaire bi ñaari hypothèque la woon. Beneen hypothèque bi ñun ñoo ko fay si bi ñu jaayee terrain bii nga xam ne terrain nu bi dend ak kër gi ngay gis mu bëgg a jaay nii. Biñ ko jaayee lañu lijjanti beneen hypothèque bi mu jénn, ñu dem devant notaire Bintu Thiam Pikine, foofu la ñu lijjantee yépp. Léegi nag mu des bu UBA bi, te temps boobu UBA bi bariwul woon, munoon na ko fay ci benn at wala ñaari at, mais nekk na ci laa la wax lu ëpp 5 ans ci di ko versé versé yu ñàkk fayda. Waaye UBA contacté ñu, ñu Alassane ni muy versé bor yi baaxul. Ñu contacté suñu benn rakk bu ñuy wax Rakki Diallo, ñu ne ni muy versé bor yi baaxul. Léegi par la suite sama rakk bi ñuy wax Bokar ñu ak Oumou Diallo, ñu ne leen kon yéen jël leen ngeen dem versé ji UBA. Ñu ne leen kon li des mi ngi desoon, je crois que ay 600 000. Ñu ne leen kon defal leen ñu ko trois parties, su ngeen ñu ko defalee trois parties ñu fay leen. Léegi ñu jël benn 200 000 yóbbu. Mu yëg loolu moom, mu dem liquider bor bi. Léegi bi mu liquider bor bi, ñun teelu ñu yëg sax ne liquider na bor bi. Benn rakkam bu bokk ak moom nday ak baay di Idi Diallo moo ñëw ci ñun ne ñu léegi comme bor bi jeex na, toll na fii, nañ leen woo Alassane Diallo, sama kaamilu papa la 19 la, nañ leen woo Alassane Diallo ñu miiraas. Léegi bi mu nee dañuy miiraas, léegi ñu wàccee kaamil bi, woo ay nit, ñu ne miiraas bi du demee noonu. Ñu dem ci kër Thierno wax ko, ñu ne miiraas bi du demee noonu. Par la suite kon ñu ne nañ déedéet, dañoo njëkk a dem si Baba Yoro, suñu rakk papa la, mi ngi Grand Yoff. Ñu ne ko ñun de bor bi jeex na, ñii ñoo demoon ñoom góor ñi, bor bi jeex na, léegi dañoo bëgg xool nu ñuy miiraasee. Sama papa boobu mu ne dina woo Alassane Diallo waxtaan ak moom ba pare ak Fama Diallo. Fama Diallo tamit mooy magu Alassane Diallo, ci taaw yi la bokk. Yaa ngi gis. Léegi sam papa bi mu ko woowee, moom moo xamal sam papa ne ko bor bi jeex na, ba def na récupéré na kayitu kër gi, da koo yóbbu ci yoon te vente bi sori na. Foofu lañ ko xamee. Bi ñu ñëwee ñu ne kon nañ, bi ñu xëyee rek ñu ne nañ leen dem vérifier banque UBA. Ñu dem, waa banque nanguwuñ ci wax lu leer. Femme bi fa nekk mu ne da ngeen di jël avocat, bu ngeen jëlee avocat, bu ngeen ko fi yónnee ñu wax leen. Ñu jël avocat, Avocat bi yónni foofu huissier, ñu defalaat ñu beneen main levée. Au lieu que ñu wax ñu defal nañ Alassane Diallo main levée ba récupéré na kayitu kër gi, ñoom dañ ñoo defaraat beneen main levée. Bi mu ñëwee, ñun ñu ngi kontaan, ñu naan suñu kër rëcc na, suñu kër rëcc na. Ndekete suñu kër rëccul, ndax ñun bu ñu demee dañoo fekk c'est trop tard. Alassane jël na kayitu kër gi ba yóbbu na ko notaire, ba ñu commencé ba commencé def, jël kayit yi mu falsifié, yóbbu ko tribunal ba ñu mun ko accorder lii. Defe naa jugement bi, su ma juumulee, 2018 la woon. Ñun musuñu jot convocation. Ñun xanaa dofuñu, ñu ñuy ñu ñaan ñu ñëw leen tribunal, dañuy jaay seen kër te ñoom Alassane Diallo ñoo ko bëgg a jënd, ñu dem di signer. Ñun dinañu signer loolu? Musuñu signer, te moom yóbbu na fa ay signature. Kon signature yooyu fan la jógee? Yoon la ñuy wax, nañu toppaat dossier bi. Suñu yuuxu yi yépp ñuy yuuxu, na yoon toppaat dossier bi, ndax dafa bari ay falsification. Signature yooyu mu yóbbu foofu, xamuñu ko. Musuñu jot convocation ne ñëw leen wuyu si. Bu fekkee indi nañ convocation, te huissier bu indee convocation, il faut mu am ku signé décharge. Nañ ñu woon décharge boobu anamu. Ñun ñii ku ci signé dinañ xam kan mooy lan mooy sa signature. Ku ci nekk yaa ngi yor sa pièce d'identité, dinañ xam ban pièce d'identité moo fa ñëw ak ban signature moo fa ñëw. Mun na fekk suñu photocopie pièce d'identité yi mu yore woon depuis 2012, sam pap bi mu décédé, xëy na yooyu la yore. Bu fekkee yooyu la yor, dina am problème, ndax identité yu bees yi, te lii 2018 lañ ko ko defaral. Kon war na leeral affaire bi. Ñun daal loolu rek lañ am lu ñuy yuuxu. Bu fekkee Sénégal yoon mi ngi fi, ñuy ñaan ñëpp ñi nga xam ne ñooy liggéey ci yoon te dégg suñu yuuxu yii, suñu kër dañ ko war a jaay jouru Tabaski, def ko vente aux enchères, te du bii kase, moom ak Castor. Jénnee ñu ci biti, njaboot bi Mamadou Kumba yépp nekk fii, dégg nga, sët yeeg jabar yeeg ñun ñii ñëpp. Dëgg la, sëyi ji nañu, waaye suñuy yaaya fi ne, suñuy ñeesa fi ne, suñuy neveu ñoo fi nekk. Fii mooy dalukaayu Dakar. Sam pap bi muy dund, boo ñëwoon fii da ngay fekk mu fees dell ak nit. Xëy na Alassane Diallo sax moo tax ñëpp commencé ragal di fi ñëw, ndax lan? Wili Pande sama pap partout di paas, di dem ba ay Fuuta, fu ne mu gàddu saak. Gis nga tey boo ko woowoon dina la indil saak, indil la, wool la huissier ne lii gis nga mi ngi nii, preuve baa ngi nii, lii mi ngi nii, ñoom ñoo ma ko jox, preuve baa ngi nii. Yow Alassane Diallo, ñun dofuñu di la jox yow, yéen yow ak ñi nga àndal, say rak ak say mag, dofuñu di la jox yow pour nga jënd suñu kër. Suñu juróom-ñaari xel mayuñu ko. Yow fi nga jëlee papier yi la ñu bëgg ñun yoon wax ñu yow fan nga jëlee papier yooyu, ak yow signature yi nga yóbbu tribunal fan nga ko jëlee, ndax musuñu taxaw tribunal bay signé.
Sam papa, affection bi ñu amoon si moom, tey sam papa amalul benn doomam àq. May wax nag dëkk bi yëpp ngeen xam ne lii kër Diallo Ciment lay xewee, Derklé Matériaux. Sam papa ñëpp xam nañ ko Sénégal, ñu ko xamul ñu ne ku ne dégg na ko. Suñu kilifa yi ñi nga xam ne xamuñu ko tey, nañ laaj seen kilifa kuy Diallo Derklé Matériaux. Sococim xam nañ ko. Sam papa moo njëkk a wàccee bateau fer fii Sénégal. Abdou Diouf xam na sam papa. Sam papa ñëpp xamoon nañ ko fii. Tey boo génnee jénn si koñ bi fii nga laajte kan mooy Diallo Derklé Matériaux. Kon li mu daj ba tabax këram, dox Fuuta ba Dakar, tabax këram, xajal ci ñëpp, ñëpp xaj si. Tey nga taxaw nga ne kër gi da nga koy jaay ndax soxor. En tant que sa taawu papa, taaw bu jigéen beeg taaw bu góor bi ñoo ànd di def lii. Waa tey ñu leen di wax nag, jaay ñu suñu kër tey, jaay ñu suñu kër suba, 1 milliard jaay ñu, 2 milliards jaayuñu kër gi. Ku ko jënd balaa nga siy dëkk di nga tuur suñu deret.
Kër gi ci boppam moo ko xañ jàmm. Du bii rek sax, bii ak benn kër bu mel ni muy Castor. Ñaar yooyu ñoo ko teree nelaw, ak ñun ñuy fanaan ci kër di fi yeewu ñoo ko teree nelaw, ndax bëgguñu fanaan fi, bëgguñu yeewoo fi. Li moom mu jaay ko ba njëriñ la ko amal. Dañ ko jëkk nag miraas lañ ko wax, ñu topp ci, topp ci, topp ci, topp ci ba sonn, faalewuñu pour miraas bi. Ñu dem si suñu kilifa yi nekk bi muy Thierno Madane, ñu dem kalaame ji ko foofu. Kooku woo ko, wooñu, ñu ne ko comme que léegi kooku ne ko léegi damay miraas, dama bëgg ngeen miraas. Ñu ne ko waaw. Ñu ne ko yow li ngeen jàppoon fekk histoire bi commencé ne ak moom ak xale yi, moom kese nag ak xale yi. Ñu ne ko comme loolu la, ñun li ñu jàppoon bàyyi nañ ko, moom li mu jàppoon mu ne bàyyi na, ndeket dafay fen, muy ruur ci suuf. Dégg nga, noonu la ñu jekkoo ñu daal. En tout cas kër gi boo gisee mu jaay ko, këyitu xale yi, seen certificat héritier bi ñu defoon pour mun a jaay kër gi, moom la utiliser pour mun a jaay kër gi.
Waaw, damay commencé ci commencement bi paa bi gaañoo. Sam papa bi mu gaañoo, dañoo dañuy dajale kayit pour defar certificat d'hérédité. Ñu defar certificat d'hérédité Banque tamit envoyé ñu kayit ne il faut ñu am ku ñu mandat suñu famille. Moom mu jël kayit yooyu, photocopier suñu pièce d'identité yëpp, dem defar ci procuration boobu. Ñun xamuñu sax fan la ko def ba tey, procuration bi teguñu ko bët jusqu'à présent. Léegi ñu jël suñu location yi dénk ko Amane Ngom, kooku xaritam la. Amane Ngom di ko gérer, di ko gérer, di ni mu koy gérer dara neexuñ ci. Ñu wax wax ba soo mënutoo bàyyi, ñu porter plainte Amane Ngom. Tribunal lañ ko plainte, mais gendarme, non, xaritam la woon. Waaw, moom lañu dénkoon location yi, Alassane Diallo, ñu dénk ko société bi, entreprise, pour mu koy gérer. Amane Ngom ñu defal ko plainte tribunalu Dakar, mais gendarmerie Foire ñoo ko gérer. Dossier 10 49 la, di 10 12 2014, mi ngi noonu. Léegi bi gendarmerie Foire entendre Thierno Ngom si ñeneen, moom bàyyi na. Ñun foofu lañ xamee ne sax Alassane Diallo yor na suñu procuration, foofu lañ ko xamee. Ñii lañu si toll. Après nag, c'était en 2014, 2015, 2016, ñun ñu dem ci suñu notaire bi defar suñu procuration ñun tamit devant notaire. Ñun nag moom xamuñu moom fu mu amee bosam. Waaw, notaire maître Binta Thiam fii Pikine. Par la suite ñu dem fexe ba am relevé banque, ñu gis ne Alassane Diallo ndeke ni muy versé banque dara baaxu ci, ay 600 000, 500 000 lay versé. Location yi génn 2 millions 5 mille par mois, moom muy versé yoon, nangu ñu defal bilan. Lii mooy affaire bi. Ak camion yi mu jaay, ak am na yoo xam ne paa bi moo ko jaayoon ci dundam, mais jotuwul encaissé xaalisam. Balaa ñu koy versé fekk dee na, moom moo encaissé xaalis te waxuñ ci dara ba léegi, dara leeralu ko si. Yëpp ñu ngi ko yor, ñu di xaar.
Xam nga lan mooy suñu problème? Dañ doon commencé di dem, muy dem si yoon, commencé bi def plainte, ñun ñu dem wut avocat. Bi ñu wutee avocat bi, benn papaam bi nga xam ne moom la papaam bàyyiloon bagage yi, mun leen lii yëpp jar ko, day yàq famille, affaire dem tribunal yi yëpp bàyyi leen ko. Xale yi rocceeku bàyyi, dëgëruñu bopp de, suñ leen waxee rek dañuy nangu. Xale yi bàyyi. Bi xale yi bàyyee, moom ndekete moom mi ngi continuer di def ay affaire am. Mun naa ne depuis 2018 xaw ma 2000 lan, moom mi ngi dem ci musibaam rek di def ay côté am. Saay bu histoire ñëwee nag, day jékki-jékki rek yónnee fi benn huissier ne dañoo war a génn fii, dañoo war a fay lii, mais duñ ko faale. Ndekete boobu temps moom mi ngi def ay débrouillam, di lijjanti ay këyitam di ko yóbbu, yëguñu tinuñu. Mujj gi mu sase nag daal di ne ba mu demee fee lay bi jóg, mu ne waa kër ga jubóowuñu, dañ fay nekk di xeex di xuloo, déggantewuñu, loolu moo tax may jaay kër gi.
Moom dafay jaay kër gi pour ngeen séddoo ko?
Déedéet.
Daf koy jaay pour boppam?
Da ko jaay, nee na ñun sax dañuy génn parce que ñun yàgg nañ fi, bi papaam gaañoo ba tey fay ñu luyaas.
Kon moom kër gi turam la ci def actuellement?
Defagu ci turam, mi ngi ci turu papaam. Waaye fi mu ne nii daf ñu bëgg a pexeel pour ñun ñu génn, nee na nañ torox. Waaw, noonu la fi nekkee, lu bon, lu salte, lu xasaw, koñ bi yëpp xamal nañ ñu te moom mooy dem kër gu nekk naan ñii dinañ génn, ñii dinañ torox.